Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsi darran wala nafhan wala mawtan wala hayatan wala nusuran. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Barkeb Sëriñ Sambay, barkeb Baye Sambay. Mbokk yi, ñoo ngi tuubal sunu borom, di tuubal kilifa yi ñu yëkkati kàddu seen kanam. Kàddu yi nag kàddu yi sant dong la mën a doon. Njëkk a sant sunu borom mi nga xamante ni moo nu xiir ci lii ba pare jàppandal ko, tegtal nu Sëriñ Saam ñu di ko déglu. Ñuy sant Sëriñ Saam ci yoon wi mu ñu teg ak tàggat gi mu ñu tàggat ba ñu nekk ci lii, te ñaan sunu borom mu saxal nu ci, tënkal nu seytaane ba du ci amu yoon, raxasal nu suñuy xol ba dunu ci gis suñu bopp, ndax dunu ci dara. Ñooñu ñaar loolu cant googu ñoo ko moom. Li ci des mooy ñi ma àndal ci daayira bi. Sëriñ Saam moo ko tuddoon, tudde ko daayiratu taraqiya illallahi tahta raayati Xaadimu Rasul. Mbooloo mi yéeg jëm ci Yàlla, jaar ci suufu raayo Xaadimu Rasul. Ay xale la ñoo xamante ni ay borom kawar yu ñuul dong ñoo ci nekk, amul menn mag. Ñu jël xam ni moom am nañ ko di ko def ci sant Sëriñ Saam. Xam naa dudul ay teggin ngay lim li nga xamante ni moom nga def ci fàggu Abbas, li nga def ci fàggu ay bernde, du ay teggin, duñ ko def ndax Yàlla dong moo tax ñu di ko def. Wax naa leen ko, dañu ne ñun ay dof lañ, man maay dof bu mag bi, dëgg la, ay dof lañ, ay dof lañ. Ndax dof ci nit ñi mooy kan? Dof mooy ki nga xamante ni la nit ñi bëgg bëgg ko, moom la mu bëgg nit ñi xamuñu ko, nit ñi xamuñu ko, Yàlla buñ ko gaaw a xam, ndax ëllëg dong am. Bu ñu demee ñoom xam ne ñu bari fi mu toll jëf micro bi day maas de. Waaw, wax leen ci mbaa ma teg ko léegi jóg taxaw. Waaw, dama xaw a perte tuuti fiilu li taxoon ma doon wax. Dama ni dof ci nit ñi, nit ñi bu ñu laa dof nga mooy yow la nga bëgg, ñoom bëgguñu loolu. Nga jëm xamuñu ko. Moo tax ma ni ñoom Yàlla buñ ko gaaw a xam, ndax ñoom dañuy jëf ndax bëgg àjjana. Ñun dañoo sopp sëñ Saam di jëf ngir sopp sëñ Saam, te cofeel googu dafa ñoo indil soppante ngir Yàlla, ndax sëñ Saam ku ko sopp Yàlla dong nga tax nga sopp ko. Kon bu ko kii soppee te Yàlla tax, kii sopp ko te Yàlla tax, ñu soppante ngir sëñ Saam, dañoo soppante ngir Yàlla. Soppante ngir Yàlla nag am na lu ci sëñ Saam wax. Keroog bis ba nga xamante ne bii jant bi day wàcc bay tiim ruuy bopp yi, ruuy yi di xet, ñooñu xamante ne duñu soppante woon, suñ borom da leen di ber, di leen berndeel. Ñoom nuñ fekkee loola de berndeel ba mu sopp ko, mu yóbbu leen, waxuma àjjana de, boo ñëwee àjjana am na ci ginnaaw àjjana benn jardin bu nekk foofu, ñoom foofu lañ jëm, ñun foofu mooy sunu place. Ku bëgg a def ne nun nag, ku bëgg a def foofu da ngay def ne nun. Def ne nun mooy xam nga ay xale bu ñu jëlee ay millions di ko def ci lii lanu dëgmal moo gën. Léegi waaw, ñu sensé bi, waaw ndax mu tane tuuti. Waaw, kon sant xale yi loolu rek laa ci doon dugal ci sant leen. Ay xale laa leen tudde ndax maa leen mag. Waaw, ma sant ñi wuy si, ñi wuy si, ndax wuy si bi dafa rafet, ànd ak yar, ànd ak i teggin. Waaw, ndax loolu tamit ku woote ku ko wuy si la bëgg. Kon ñu sant leen, ñu sant njaboot sëñ Saam.
Jiite xalifaam ak ay rakkam ak ñëpp, njaboot sëñ Saam yëpp, njabootu maam Cheikh en de manière générale, kenn desul. Kon ñoom tamit ñu sant leen te di leen jéggalu coono yi nga xamante ni moom la ñuy jàkkoonteel ngir ñëw wër si lii. Di sant dëkkandoo yi fii ci Firdawsi, xamante ni jàkka jàng ne barki dem bañ fi ñëwee ba léegi dañ koo tijji, libéré ñu ko, tijji seen kër yi, libéré ñu ko. Kon ñooñ tamit ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaye sama dëkkandoo yi ca Aynu Maadi tamit maa ngi leen di sant, ndax ñoom it tëjuñu seen dara. Xat foofa xat dong moo nu indi fii, te fii kat daa mel ne day bëgg a xat. Kon lu mu tekki mooy fu nu xaj ren bu déwénee duñ fa xaj, fu ñu xaj ren bu déwénee duñ fa xaj. Te ren am na, xam naa am ñàkkul ni am na ñu dem ci ñoom, am na consultation gratuite bët yi, am na ñoo xam ne xëy na dem nañ fa ñu seet leen, bind leen wala yooyu, loolu yëpp ci yokkute la bokk. Kon loolu day dugg ci cant gi. Kon bu ñu santee dëkkandoo yi, sama mbokki bopp yi tamit bàyyiwuñ ma, ñu ngi ci, ñu sant leen ak xarit yeeg am di jàmm yi, collègue de service yi def nañ ay coono ba ñëw, ñu ngi ci gannaaw, mënuñu egg ci bâche bi. Kon nag, chers collègues, ça également c'est une fierté. C'est une fierté parce qu'il n'est pas évident de quitter Dakar le dimanche un après-midi et se rendre à une cérémonie comme celle-là. Donc, je vous témoigne toute ma gratitude. Maa ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Dama xamul lu ci war a topp. Leen li ci war a topp rek mooy ma ëlbati ko joxañ Baye Modou Diop mii tey ñaan mbooloo mi nu sant le ko Yàlla, ndax mi ngi nii moto ko fiir ba tànk bi damm, ay beeka la yéege. Ab jullit nag lu ko dal da koy interpréter boppam ci njàngale mu sëñ Saam jàngal. Dafa ni xëñ na am na njuum te lu mu def te mënu koo tuub ndax bàyyiwu ca xel, fàtte na ko, te suñu borom am na yéene jéggal ko ko, mu teg ko natt bi remplacer ko loolu. Wala boog am na maqaama moo xamante ni suñu borom yéene na ko ko, waaye moom mënu koo sàkku ndax xamu ko, suñu borom teg ko lii ngir jox ko martaba boobu. Kon Baye Modou, noo ngi sant Yàlla ci lii la dal. Waaw, xam naa daal noo ngi sant Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.